Journal Le Soleil bindal ñu ne Moussa Baldé nee na campagne bi c'est lancé, la campagne agricole est lancée.
Est lancée.
Xam nga lu tax ma am ci njàqare ak tristesse? Dama ci sax jaaxle, ma ne waaw, ñun suñu kilifa yi ak seen xam-xam ni mu toll, ñuy wax campagne agricole. Na bu koor campagne agricole, xam nga lan moo la campagne agricole? Mook nawetaan a yem. Sénégal lu ñuy wax nawet bi jot na, ñu ne nañ leen nawetaan. Bu ñu nee nawetaan, xalaat bay. Bu ñu xalaatee bay ci wàll gi, fo ci wet ga, daal di ne football. Mais Abdou Fall, campagne agricole warut a am Sénégal. Nabou Koor.
Lan moo tax nga wax lool?
Ok, yàlla na nga gudd fan.
Amiin.
Xam nga lu tax nu wax ko, Abdou Fall? Dëkk ba fees dell ak ndox, fees dell ak suuf bu mën a bay, nga ne da ngay xaar ba nawet jot nga lancer sa campagne. Foofu la sama njàqare jóge ci Sénégal. Dama tiit sax bi ma ko déggee. Président Abdou Diouf amoon na projet bu tudd le canal du Cayor. Ndox ma nekk lac de Guiers wala ball fu ne. Nappe phréatique fees dell ci Sénégal. Sénégal ñu war a mën a bay 12 mois, Abdou Fall, sur 12. Nabou Koor ak Ngaal, 12 mois sur 12, Abdou Fall, dañu war a bay. Waaye am na lu ma sama xarit bi yónnee Allemagne démb, benn mango, xam nga lu moo jar? Internet yi mën nañ ko confirmer. Benn mango xulil, benn doomu mango, xam nga lu moo jar Allemagne?
Waaw.
2 euros lu teg. Benn euro 650 la, multiplié par deux, 1300.
1300.
Benn mango bu toll nii, boo xam ne fii.
Fii.
Kon ñun bu ñu gàddoo mango yóbbu ko Allemagne, daanu am koppar. Mango bu bëri bi yàqu fi. Mais lan moo tax mango bu bëri bi di yàqu fi? Parce que fa mu war a jaar, yaa ngi defar BRT, di defar TER, te yow fa say produit yi nga war a exporter di jaar defaroo ko. Xam nga lenn li aussi parfois bu noo wax ñun amuñu benn xam-xam. Waaye sa waay Abdou Fall ak Ngalla, loo ñàkk jàng ñàkk jàng, xam nga ni 1 plus 1 égale 2, benn ak benn ñaar la, ñaar ak ñaar ñeent la, ñeent ak ñeent juróom-ñett la. Addition du lool la.
Waaw.
Waaw, nan ngay jëlee dëkk bu toll ni Sénégal, nga ne plan Sénégal
Internet yaa ngi appuyé ci say wax. Nee nañu kii nee na Maroc, une mangue coûte 1200.
Dégg nga.
Te Maroc bii nga xamante ne soriwuñu, c'est tout près.
Waaye xam nga lu nekk Maroc, ñoom mën nañu dugal seen ay produits fii, mais ñun pour ñu dugal suñu produit Maroc, Safa ak Marwa la. Loolu laa mënul comprendre. Sénégalais yi nekk foofu noonu kaa wax, Abdou Fall ak Ngalla. Sénégal suñu ay autorité, ñoom mën nañu ubbi bunt yi, lu ne di dugg. Mais ñun li ñu moom war ko jaay du dugg. Maroc est l'un des seuls pays africains, l'un des rares bu lijjanti problème mu détérioration des termes de l'échange. Mooy que Maroc tey ci ZLECAf bi am ci biir Afrique, nga xam ni dëkk yi mën nañu échangeante, da koy def, day échange ak États-Unis, loo xam ne ñun mënuñu ko. Da nga wax bi mu nekk lu yéeme. Bismillah, Socé Ndiaye, lu extraordinaire, loo xam ne kenn mënu ko comprendre. Defe naa ñi soxla revue de presse bi, Socé, ñoom mën nañu dem ci chaîne bi léegi gis ko. Yàlla na Yàlla fay. Fii ak quelques minutes. Waaw, comme nit ñi dañ doon wax naan dafa yéex, léegi nag teel na. Socé dóor na ko mu daanu.
Fajaru na.
Yàlla na Yàlla fay. Jërëjëf.
Amiin.
Di wax rek ne réew bu toll ni Sénégal, Abdou Fall ak Ngalla, waruñu toog di xiif di tumuranke. Dubaï, sama baay bi moo ma kaa wax, sunu kilifa ba Ibrahima Ndaw Njaay, xam lu mu xamal moom, mu ne 99 la gëj Dubaï ou 2006. Mu ne ma: Baye Assane, Dubaï xam nga lu nu am? Pétrole ak tàndarma, jeex na. Ñun Sénégal am nañ calcaire li noo defaree ciment. Abdou Fall, Ngalla, Socé Ndiaye, Naboukoor.
Waaw.
Am nañu phosphate, am nañu lithium, am nañu pétrole, am nañu gaz, am nañu zircon. Zircon diamant deuxième mai, zircon diamant deuxième mai Daanaka jamaa la. Sénégal, le Sénégal serait le troisième producteur mondial de zircon. Mu nga fees dell Lompul. Tubaab ya di nax Sénégalais yi, di leen génne Lompul benn par benn. Sunu kilifa yi di dox ci loolu. Moo tax haute trahison la ñu war a jaxas wax ak sunu ki. Yéen ñi nekk yor nguuru Sénégal, haute trahison ngeen def Sénégal. Moo tax ngeen ngoy ne dee di ngeen def troisième mandat, parce que njombe bee bare. On a beau être gentil, mais li ngeen ñuy def dafa ñaaw. Abdou Fall, Sénégal nan la fi nit mën a yoree plus de 160 hectares? Benn nit, duñu wax kan la ndax yoruñu këyit yi koy wane, waaye bari na fi ci ay kilifa, benn nit 167 hectares. Ñun ñu soxla parcelle 200 mètres carrés, nu naan mu bon, ah, le petit journaliste la, doo laal, doo am. Te sénégalais bu juddoo Sénégal ñu war ko daggal parcelle. Nguur bu am dayo, bu am gëdd, doomi Soosa Njaay bu juddoo ca saasa, ca këyit ga fa ñuy bind bulletin de naissance, di ko attesté ni kii juddu na heure sàngam bi sàngam, droit de propriété, usufructus, usufruit, parce que sénégalais la. Mais ñun ñoo am dëkk boo xam ni sunu nguur moom dafa mel dañ ko fay teg moom pour ñeneen, mais ñun existé wuñu. Soose, campagne agricole bi la Moussa Baldé wax ne ubbi nañ ko. Sénégal am ndox 12 mois sur 12, nappe phréatique bu dul jeex. Abdou Diouf amoon fi projet canal du Cayor, en cas fàttali ko. Mu nekk projet boo xam ni dafa war a jël ndox mi tas ko Sénégal, ñuy def irrigation. Gars yi, est-ce que xam ngeen ni Israël ak Palestine seen xeex yépp, rey nañu 44 Palestiniens bërki dem. Seen xeex yépp, xam nga lan la? Ndox. Ndabu ko aw, xam nga loolu. Xeexab Israël yépp, Palestine, coow li li muy bare bare, ñu naan Gaza ak fa ca des ak di naan xam nga fii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli woon, yonent Yàlla Musa. C'est pas religieux, c'est purement socio-économique. Ndox ma, palestiniens yi ñoo fa nekkoon, israéliens yi ñëw nañu, ndox mi ñu teg ci seen loxo, mooy xeex bi. Religion bi après la. Parce que jullit ak yawut amuñu problème, ndax ci diine islam nangu nañ ne yonent Yàlla Moussa kilifa la ba mag. Ci diine islam da nga kaa gëm, da ngaa gëm yonent Yàlla Isa ibn Miryam. Kon Sénégal, su dee Israël amul ndox bay xeex ci ndox, waaye Israël def na irrigation bay exporter di tas. Maroc bi nga xam ni ay doj la, ay xeer, fexe nañu bay bay di ñu jaay orange. Ñun seetlu ngeen mbir mi.
Kon ñun lan mooy suñu problème paas?
Sunu problème mooy njiit yu manqué dayoo, ngeen baal nu. Te duñ ci baalu sax parce que dañ leen dénk, mais taxawaay bee des, Socé Ndiaye.
Akay dëgg.
Nu dénk leen, jox leen toutes les possibilités. Est-ce que vous savez ce que signifie 25 000 milliards, Socé? Calcule 5 000 milliards, je dis n'importe quoi, calcule 3 000 milliards. 2012 budget bi fi Abdoulaye Wade bàyyi, at bi ci topp nga calculer 4 000 milliards. 4 000 milliards 2013 ba 2022, ñaata la ci alal?
Xaalis bu dul jeex la loolu.
4 000 milliards sur 10 ans, c'est combien?
Xaalis bu dul jeex.
40 000 milliards.
40 000 milliards. Léegi nañ teg 40 000 milliards, ñu jàpp 20 000 milliards, 20 000 milliards de francs CFA ci budget wu Sénégal. Le président Sall est là depuis 10 ans. Qu'est-ce qu'on a fait? Est-ce que dañoo avancé? Na la laaj leen sénégalais bu nekk ndax dañoo avancé.
Doy na waar.